Uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi alkiram wa man istafa asara wastanna bi sunnati ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur u Thiès TV, ñu ngi dellu nuyu ñëpp, di leen ziyaara, dellu di leen balu xaq, di sàkku ñu bal ñu ko, ñaan Borom bi subhanahu wa taala mi am jàmm, am salaam, am sutura, yal na Yàlla defal ñu ko àdduna, defal ñu ko àllaaxira. Nuyu kilifa diine yépp, ziyaara leen, nuyu kilifa aada yi, waaye nuyu chef coutumier yépp, ñaanal ñi ci hôpitaux yi Yàlla fëgg seen bopp, ñu koy sooxal Yàlla saafara, ñu nekk maison d'arrêt et de correction, ñaan suñu Borom Yàlla génne leen fa sago. Nuyu nag bépp aima boo xamante ni yaa ngi ci réew mi ak bitim réew, jiiteel ci président des imams et ulama, Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane jiite, mu yóbbaale imam yeeg ulama yi yépp si diwaanu Thiès. Ñaanal ko suñu Boroom, yan bi Yàlla na ko Yàlla tiiñal. Ñaan suñu Boroom yéene bi mu am liggéeyal islaam, waaye liggéeyal njaboot gi, waaye liggéeyal fa tabaarakalla mag ñi, Yàlla na ko suñu Boroom kattanal ak ñépp ñoo xamante ne fa tabaarakalla ñu ngi ànd ak moom ci mission boobu. Jagleel nuyoo bu baax raisul fahri di président d'honneur imam As Baru Njegéen, ñaana ko suñu Borom Yàlla sàmm ko, aar ko, kattanal ko, defal ko njabootu maam imam As Ahmad Baro yépp rek, radiyallahu taala anhum. Ñaanal leen suñu Borom mag ñépp, ñaan na Yàlla dolli defal leen jàmm. Mbokk yi, fa tabaarakalla, niñ koy defee saa su ne, buñ duggatee si waxtu wi, xel yépp day dem si dëkk boo xamante ni dëkk bu tedd la, waaye dëkku leer la, waaye dëkk yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la, ndax njabootam fa tabaarakalla ñoo sañ ci dëkk ba, waaye nekk fa di barabu leer, di fële nga xamante ni moom mooy Ndànk. Ku tudd Ndànk sa xel daw si Njaasaan, ku tudd Ndànk sa xel daw si Guy Yet, ku tudd Ndànk sa xel daw si Ndeer ak yeneen ak yeneen. Fa tabaarakalla, di dëkk boo xamante ni fa tabaarakalla góor Yàlla yaa ngi fa, aarif billahi yaa nga fa. Fa tabaarakalla, di dëkk boo xamante ni bu waxtu jotee xel yépp daw fa, di waajal guddi yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante mag ñee ñu ko fàgguloon, bàyyil ñu ko fi, di fa tabaarakalla Seexal Bunaama radiyallahu taala anhu, waaye ànd koog fa tabaarak magam ju tedd, maam Seex bu Muhammad, fa tabaarakalla, Seex Mamadou Muhammad, fa tabaarakalla. Xam naa dinañ ci gën a ñëwaat, mag ñi gën koo leeralaat suñu gan yu tedd yi nga xamante ñoom nañ ci àndal, di Seex bu Muhammad Kunta, nekk fa tabaarakalla suñ càmmuñ feggoog ñun ñi, waaye ànd koog tamit imam Seex Ayuba Dafe, fa tabaarakalla du gan fii, waaye imam Seex bu Muhammad mi nga xam moom nañ jàkkaarloo nii, moom it du fi gan. Fa tabaarakalla, ñu nuyu ko, ziyaar ko, nuyu waa dëkk ba yépp, waa Ndànk nga xam moom la jógee, waaye nuyu tamit imam Cheikh bu Mouhamed, Cheikh Ayuba Dafe mi nga xam moom lañ feggool, nga xamante ni mu ñu nekkal fii si Thiès, si Guy Sombe, waaye liggéeyal fii fa tabaarakal diine, yor daara Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye fa tabaarakalla liggéeyal mag ñëpp, ndax boo demee ca daara ja ñëpp a fa ne, xadara yëpp a fa teew. Di nga fa fekk tijaan ba, fekk fa murid ba, fekk fa xaadar ba, fekk fa laayeen ba, fekk fa ñëpp, ba ñi nga xam bokkuñu diine sax da ngeen fekk sa xadara ba. Fa tabaarakalla, ngir Yàlla bay bi nga xamante moo ngi ko bay liggéey si diine ji. Fa tabaarakalla, bu ko defee duñ si sori, dañuy jël kàddu gi jox ko Cheikh Ayuba mu nuyonteek téléspectateurs yi bala ñuy ñëw si ki nga xamante ne fa tabaarakalla moom mooy Cheikh bu Mouhamed Kounta. Cheikh Ayuba, ñu ngi lay nuyu si baat asalaamualeykum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه، الذي إذا تكلم رؤي كالنور يخرج من بين ثناياه، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Seydina Moussa. Ñu ngi lay ziyaara, di la ndokkeel yow it, di la tatagal, di la sargal, di ñaan sunu borom yàlla na Yàlla taxaw la.
Amiin.
Di nuyu ki nga xamante ni moom la Yàlla jiital ci bopp bi, muy sëriñ Mouhamad Mahfouz Kunta, nga xamante ni moom moo tooge ndànk. Nuyu it sunu imaam ratib sëriñ Mouhamad Buuna, sëriñ Buuna imaam, doomu sëriñ Mouhamad Buuna Kunta. Nuyu porte parole di Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, ñu gën koo xam ci Cheikh Baan. Ñëwee fi nag ci kàddu ki nga xamante ni moom moo yor comité scientifique bi, muy Cheikh Abdoulaye Fall. Ànd ak sunu sëriñ Cheikh bu Mouhamed Kounta, ñu gën koo xam ci Cheikh bu Sidi. Ëpp nu sëriñ Mouhamed Muslim Kunta. Ñaanal ko Yàlla taxawu ko, sàmm ko, aar ko. Ñaanal it sunu waajur Cheikh Sidi Mokhtar Dafe, nga xamante moom mooñ ci nàmpatal ci lii. Yal na Yàlla xaare ko aljana, moo sunu waajur jigéen soxna Bint Caam. Nuyu it njaboot gi mu bàyyi ci kër ga, di ci jiital soxna su koy dafe ak ñi mu ñëpp ñëpp nekk ci ginnaawam, ak si Abdou Xaadir Jilaan Dafe ak Abdourahim ba ci Bunaama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf yaa Cheikh Ayuba Dafe ci nuyoo bu matale bi ak yaatal gi ak fa tabarakallah wane yoon wi, lépp leer na, yal na Yàlla fay la. Sëñ bi, ñu nuyu la, Cheikh bu Mouhamed Kunta, jóge ba ndànk, ñu nuyu la si baatu asalaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سلام عليكم أيها الصيف والنجد، سلام كأرف الروض حد زابها الهد. سلام عليكم كلما هبت الصبا وما دام في الآفاق ذكركم يعلو. فإني لمستاق لذكركم بكم كما استاق الصب بعد ما انقطع الوصل. فمن منكم حي فسيف زمانه، ومن منكم ميت فليس له مثل. ترى طرق الحافين بين دياركم كما قد أتت للمنهر بارد السبل. فها نحن زرناكم لكي يقضى حاجنا وقد يستوي فيه الأكابر وكل. Oustaz Moussa, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fay la nuyoo bu baax, jaajëfal la ci invitation bi. Waaye nuyu ki ñu àndal muy Cheikh Ayouba Dafe, maskuur bi Pape Dafe. Nuyu ko bu baax, wàcc ko ci wàccuwaayam. Waaye jiital ci nuyoo boobu alxalifa Serigne Mohamed Mahfouz Kunta ak rakkam di Cheikh Sidil Mokhtar Kunta, di sunu maam waaye di sunu lépp. Di nuyu tamit ki nga xamante ni moo yor kàddoom di porte-parole Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Kunta. Di nuyu bu baax sama xalifa maam di sama wasila di Serigne Mohamed Baba, xalifa maam Cheikh al Bekay, taawu Cheikh Bounama. Waaye di nuyu sunu wayjur bu baax Serigne Mohamed Mahfouz, Serigne Mohamed Muslim Kunta. Ñu ñaan leen ñoom ñépp Yàlla yàggal leen fi. Waaye di nuyu sunu kilifa fii nga xamante ni mooy sunu kilifa ci lépp, muy Serigne Sidi Mokhtar Ibnu Cheikh Sidi. Di nuyu tamit waa Thiès yépp ñuy déglu ak ñuy seetaan, ndax ñun Thiès ginnaaw ndànk Thiès la ak Thiénaba, loolu lañu Yàlla wërsëgale. Bu ñu nee Thiès nag mooy li ko wër yépp, ndax sunu waajur bu jigéen, waajuram bu góor Thiès gi la dëkk. Di nuyu tamit quartier bi ñu nekk, ndax samay kilifa rek ñoom ñoo fi nekk, muy waa kër Alxaaji Bonaama Ñang, sama nijaay Mamadou Ñang, ñu gën koo xamee ci góor gi, ak njaboot gi mu ko seqal yépp. Waaye oustaz, foofu rek nañuy tegandi sunu nuyoo, di la jaajëfal bu baax ci invitation bi, comme ni ñu ko waxee sànq ci commencement bi. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Bou Sidi Mouhamed Kounta ci leeral gu am solo gi nga xamante ne dafa gannaaw nuyoo bu matale bi. Fa tabaraka, sëñ Pape, da nga may baal ma commencé si sëñ bi. Sëñ bi, buñ nee ndànk di waajal gàmm gu mag gi nga xamante ni moom la ñuy waajal si amal si weeru safar bi bu teeroo, xel yépp day daw si góor Yàlla gu mag bi di Cheikh Abou Naxamatul Kunti yi. Jëmm jooju xel mënu caa daw te demul ndànk. Fan la fekk baax, fan mooy cosaanam ak lan mooy sababu ñi mu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Sénégal ba samp ndànk?
Jërëjëf oustaz. Borom ndànk radiyallahu anhu moo ngi tudd Sidi Ahmed, waaye nag ñu gën koo xamee ci Abu Naama al-Kunti yu radiyallahu anhu. Moom moo ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Algérie, réew mu ñuy wax Algérie.
Algérie.
Ci gox bu ñuy wax Akabli, en 1780 ci la gane àdduna moom Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu. Mu gane àdduna foofu ci ay waajuram, ci biiri mbokkam, ci askanam. Ndax askanam huwa sharifu, huwa almusharrafu bi taqwa wa fi nasabin. Ndax ci askan shérif la, waaye ci ragal Yàlla ga ba mu mat sëkk nag shérif la. Comme na ko maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxee ni képp ku ragal Yàlla sama sët la. Kon moom mu am ci ñett ñoo xamante ni ñaar ci way juróom bu góor Qurayshi la, ndax Uqba mooy maamam. Waaye ñaar ci beneen côté way juróom muy ahlu abi naamati ashrafun min jihatil ummi wala xilaaf. Loolu Sëriñ Ahmed wax, nee na njabootu Cheikh bu Naama ci seen way jur wu góor ay Qurayshi yu nañ, waaye seen way jur wu jigéen ay shérif nañ. Te loolu jàpp naa ne Yàlla ci yanqanal ci njabootu Kunta rek la ko Yàlla. Cheikh bu Naama moom radiyallahu anhu, way juróom bu góor moo ngi tudd Sidi Ahmadul Bekkaay. Kooku way juróom bu góor moo ngi tudd Sidi Muhammad. Noonu nga koy toppee ba ci Uqba Ibnu Naafi. Kon seen cosaan du Sénégal.
Du Sénégal.
Waaw, moo ngi cosaanoo Algérie. Nga xam ni Kunta liñ leen xamee mooy jàng ak jàngale. Waaye tasaare diine ci gox bu mu tumurànke ak bu mu tumurankewul. Ndax loolu mooy seen mission, ndax ku ci nekk rek mission sa maam nga donn, muy mission rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ci la jaaree ca ndénkaan li nga xam ni moom la ko maamam rasulullahi daan feeñu di ko dénk. Ba joxe noonu ko kilifa goo xamante ni ndax nit mënoo dund te amoo kilifa.
Dëgg la.
Mu joxañ ko ku baax ka nga xamante ni moo wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ma feeñu feeñu goo amul benn sikk sàkk. Muy raaytu Mustafa fi nawmi xaqan fa basarani wa adnaani ilayhi.
Allahu akbar.
Muy seyxul masaayixi Cheikh Sidil Maxtar al Kunti radiyallahu anhu. Nga xam ni Kunta jàng ak jàng rek la xam. Moo tax seen benn maam bi nga xamante ni bu ma sañoon a wax ni dénkaane loolu ak njàngale loolu ki ko gën a dégg. Du ma mënumaa wax loolu, waaye bokk na ci ñi ko gën a dégg. Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu si la bokk. Mooy Cheikh Ahmadul Bekay bu Dama di maamam. Dafa waxoon ni wajtahidu fil ilmi. Maanaam na nga wajtahidu fi talabil ilmi. Fa inna ibada bila ilmin takunu yowma alqiyamati habaan mansura.
Wallahi, wallahi, wax na dëgg.
Mu ne na ngeen fitarliku, na ngeen waaxu jëm ci xam-xam, dem jàngi. Ndax jàngkat li tax mu am solo mooy ku jàngul ëllëg yowmal xiyaam sa jaamu Yàlla gi nga daan jaamu Yàlla pertement rek lay doon ci yow.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ni man abada Allaha bi jahlin kaana maa yufsidu aksaru mimma yuslihu. Nee na kii jaamu Yàlla ci réer, li ngay yàq moo ëpp doole fuuf li ngay defar. Loolu nag bi ko Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu déggee ni kat Ginnaaw bi nga xamante ni pare na ci jàng xam-xamam ci sëriñam bu baax boobu di Cheikh Sidi Mokhtar Kunta radiyallahu anhu, ci la ko Cheikh Sidi Mokhtar ne ndénkaane maam la ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jot na nga doxal ko sëkk. Lu jiit loolu am na xissa boo xamante ni bu daw yaram diggante moom ak Cheikh Sidi Mokhtar, ay doomu bàyyi leen. Bi mu ñëwee ba jàngal ko, tarbiya ko, xeet xamal ko mboolem xeetu xam-xam yi, bi mu noppee, bu Cheikh Sidi Mokhtar daan génn sax di dem siyaaxam yooyu mu daan def, di defere ji, di jàngale ji, di tasaare xam-xam ak diine islam, waaye di tasaare njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la daan li mu doon donga ci daara ji, moom la daan jox pour muy jàngal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk di mottali seen tarbiya. Bokkoon na ci li nga xamante ni moo yéemoon waa daara ji. Moom Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu daan na jàngale téere yoo xamante ni téere yi wóor na leen ni moom Cheikh Bounama eggul foofu. Waaw.
Est-ce que
Bokk na ci li mu njëkk a commencé wane ci jàngaleem ci xam-xam mooy buñ ko daan binduloo, buñ ko daan mës a jox dars, juróom-ñaari àlli wala daan jël ci biir ak ci biti di ko mokkal ba pare tari ko, wëlbatikuwaat. Du tee muy jàngale ci biir daara ji, du tee ba Cheikh Sidi Mokhtar Kunta jox ko ay dongo yoo xamante ni boobu moom la ñoom da leen daan defar. Te boobu mën nañ ni xam ci misaal ay 17 at lay am, 18 at jëm kaw. Ndax moom bi muy dugg ci fii ci Sénégal, buñ ci ñëwee dañuy wax ni ñii dañuy wax 20, ñii ni 18 ans la am. Kon nga xool ni ki nga xamante ni dafa jógee réew ak réew lu toll ni Algérie, jaar ci àll bu lëndëm boobu, dara ñorul ko lu dul ñëw jàng ci xam-xam, lu dul ñëw dox ci mission maam Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëw, bi mu eggee tarbiya boobu egg, Cheikh Sidi Mokhtar Kunta am fu mu jaar ak moom. Mooy dañ daan bokk néeg buñ mosaan di jaamu Yàlla ba noppi, fi ñu daan dalloo ñu bokk ko. Ba ci yàgg Cheikh Sidi Mokhtar Kunta ni ko: lal bi day fi nga daan tëdd, dama dinaa la wutal baneen bu yànqanal sa wetam, ma jox la ko, ngay dallu foofu. Buñ noppee jëmmi jamono amaat, Cheikh Sidi Mokhtar ni ko: da ngay génn néeg bi, ma defaral la néeg sama wetu kër, sama wetu néeg. Ñu dem ba jëmmi jamono mu yóbbu ko ci catu kër gi. Ñu dem ba jëmmi jamono mu génne ko ci ginnaaw kër gi. Ñu dem ba jëmmi jamono nag mu yóbbu ko ba ca booy dugg ci dëkk ba.
Entrée ba.
Ci entrée ba. Soxna Lalla Aïcha moom ak Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu ñoo bokk lépp. Bi loolu amee nag, mu gis loolu, mu am nag kii buy dox ci moom. Mu ne ko: ah, yow sang bi day dafa mel ni fiiraange doomu baay daf lay bëgg a dal. Mu ne ko: lu tax nga wax loolu? Mu ne ko: ah, Sidi Ahmed mii ñu indi ko fii pour nga yeggale ko, nga koy def nii. Mu ni ko: waaw, dinaa la tontu ci loolu. Biñ demee ba jëmmi jamono ba ay fan, mu ne ko: li may bañ sama diggante ak moom mooy moom day ci wàllu wilaayam egg na foo xam ne bu nekkee ak man ab diir lu yàggul dara, dana ŋànc, dana ma ŋànc ba comme ni wànq di ŋàncee gerte. Boo xoolee wànq yi, gerte gu seen borom bëgg mu am diwlin, dañ koy rawale. Moo tax Cheikh Sidi Mokhtar Kunta ni ko yàggatul sax, moom day war naa doxi mission. Ñu toog ab diir, mu woo ko ni ko: duggal xalwa. Boo demee ci kaasi bu xam woon am an xayit Cheikh Binaama, Serigne Mohamed moo ngi ko fay leeral. Mu ni nee na bi mu duggee xalwa ay fan yu néew yuñ mën a lim, noonu la ko Serigne Mohamed nettalee. Nee na nag si la Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu daal di koy daal di génn ni ko, mu ni ko: lan nga gis? Mu ni ko: gis naa ay xorondom yu tàmbalee sama tànk bi ñëw ba ci sama dënn bi. Mu ni ko: hakaza, loolu mooy firneel ne yaa ngi dem ci ardu sawadini. Pour lan? Pour dimbale leen ci wàllu Yàlla. Moo tax Cheikh Bounama Kounta biñ ko laajee lan nga wut ci fii, moo ni li yantafia ibada rabbul alamin. Mu ni dimbale nit ñi ci wàllu ragal Yàlla ak ci wàllu seen wàllu jaamu Yàlla. Moo tax loolu nag ragal Yàlla moo ko man.
Léegi si sababu ñëw Sénégal boobu, ndax décision Cheikh Sidil Muxtaar la boo xamante ni maamam da koo wax wala da ko préparé woon pour mu war a ñëw mission?
Mission boobu, xam nga Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu bokkoon na ci ay mbiram fës ni maamam Rasulullahi daf ko soppoon.
Sallallahu.
Mu soppoon maamam Rasulullahi ba lim ko daan gis daan bëri na lool.
Lool wallahi.
Moo tax boo demee ci Cheikh Sidi Omar Cheikh di maamam Rasulullahi, loolu jombewul ci Kunta. Ndax Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, Cheikh Sidi Omar Cheikh, am na benn góoru nitu Yàlla bu mës a ñëw ci moom ni ko: man de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma ko bëggee gis, damay dem, damay def tawassul wala ma jaar ko sama papa, sama papa jaar ko ci diw, sama papa jaar ko ci diw, ma koy soog a gis. Mu ne ko: ah, noonu la. Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: man de, rasul sallallahu alayhi wa sallam bu tegg ko woon samay bët, dootuma jàppeeti sama bopp ni jullit la.
Allahu akbar.
Kon loolu bokkoon na ci li nga xamante ni loolu ndono ahlul kunti yu la. Di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yoo ko nammee di ko gis. Te loolu dara lu dul tarbiya bu ñu lay tarbiya ak jaar-jaar bu ñu lay Jaara, te loolu génnul tarixa bi, génnul wirdu xaadir li may wax nii. Kon loolu foofu la tegoon tànkam, mission boobu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko yanxanal, waaye nag jaarale ko ci Cheikh Sidi Mokhtar Kunta radiyallahu anhu. Bi loolu amee nag, Cheikh Sidi Mokhtar wax ko ko, mu daal di takkaayu, laxasaayu, def nag na maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Ndax doxalin wi wenn la, amul wute.
defoon.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko dee génne Màkka keroog, Serigne Mohamed moo ñu nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuur na rongoñ ni maa ngi jóge fu ma bëggul woon a jóge. Ndax fi laa xam, fi laa min, fi laa gane àdduna. Yooyu yëpp nag del ci moom, mu ni mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuur ay rongoñam keroog bi yéen bi Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu di tàggoog sëriñam ba, moom moo ko way, Cheikh Sidi Mokhtar, Cheikh Bounama waaye ni keroog bi may tàggale ak moom, tàggale kooku mu metti la, ndax ki nga xamante ni moom moo la xam, yar la, tarbiya la, ngay tàggale ko mu doon sa mag, nga war a bàyyi ginnaaw sa ndono ak sa lépp, dëgmal foo xamante ni xamoo fa, miinoo fa. Waaye nag ku ragal Yàlla, Yàlla dana la jàppale. Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni ku ragal Yàlla rek, lépp lu dul Yàlla dana la ragal. Jaam bu mu bind dana la ragal, muy mbooleem li nga xamante ni Yàlla sàkk na ko rek daf lay ragal. Ku bëgg koom na nga ragal, ku na nga ragal Yàlla. Kon loola nag ragal Yàlla, Algérie jàll Mauritanie, ñëw fii te amul dara lu ko gàllankoor. Te boobu jamono boobu la saay-saay gënoon a bëri.
Àll bu lëndëm.
Jamono boobu la àll bi gënoon a lëndëm. Jamono boobu la lépp luy fàdde gënoon a bëri ci àll bi. Ci ndax ndigal kat moom mooy li mën a jàllale jàmm.
Jërëjëf.
Nag ci loolu ci la doxee ñëw Sénégal 1800.
1800.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu teg suñu loxo ginnaaw bi ñu indilee góor Yàlla googu di Cheikh Abou Nahamatul Kunti ak magam ja Cheikh Sidil Mokhtar bi nga xam moo ko tarbee, yar ko, def la nga xamante ne moom la war a def si moom, jot ndigal nag ne xam ne war naa dem mission, mu yebal ko nag ne ko demal si jamono boo xam jamono bu jafeñ la woon, waaye jamono bu lëndëm, jamono boo xam lay fàdde bari na, waaye ak loolu lépp mu tegu si yoon, maamam di ko gidde moom yonte Yàlla Muhammad sallam ba dugg si réew mii nga xamante ne tey mooy Sénégal. Si Cheikh Ayouba, Cheikh Abou Nahama egsi na Sénégal, maamam yonte Yàlla Muhammad sallam bañ koy génn Màkka du woon lu ko gënal, mu ngay génn Màkkatal mu karam, waaye ba mu demee ba ci yoon la daloon sët ba dafa delloowaat laaxar wa ca maam ja la daloon maam dafa di xooñam tuuru ne ñu ngi may génn dëkk bu ma gën a bëgg, waaye Yàlla ilham ko ni ko maa ngi lay yóbbu man fa ma gën a bëgg. Waaye keroog mu ngi tàqale ko mag yoo xam ku dul moom, mu ngi jóge dëkk boo xamante ne xamul fu dul foofu, waaye wala jëm dëkk boo xamante xamu ko di fii nga xamante ne moom mooy Sénégal. Lan mooy mission bi mu ñëwee Sénégal ak lan moo ko fi teeru?
Macha Allah, Seydi Moussa, jazakallah. Bu Cheikh Sidi Mokhtar Kunta, cheikhu murabbi la woon. Te cheikhu murabbi dafa am kashf.
Dëgg la.
Yàlla koy xamal loo xamante ne lu ñëwagul ay at. Yéemi ci mbir at.
Ah bon?
Waaw, te dinaa la ko démontrer, incha Allah. Ak tamit ma xamante ni moom la maam Cheikh Abina Amatul Kunti yi duggee ci réew mi ci 20 at.
Waaw, yéem na ma de.
Ndax nit ñi dañuy wax ni nit balaa muy jot wilaayaam wala muy jot nubuwaam, faaw mu la 40 ans. Loolu waxi ku xamul la.
Waxi ko xamul.
Xamul, ndax Yàlla sukkandiku Isa. Bi wa jaalni mubaraka aynama kuntu.
Kii waaye 1780 yi Cheikh Bounama Kounta ganee jamono, sëñ Moussa, boo ko divisé par 12, dafa lay baatu alhamdu. Kon loolu benn la ci mbiri maam Cheikh Bounama Kounta. Beneen 1800 bi nga xamante ni moom la maam Cheikh Abina Amadu Kunta ñëwee fii ci réew mi.
Fii ci réew mi, waaw.
1800 boo ko divisé par 20, dafa lay jox mulk.
Boo ko divisé par 20.
Par 20.
Mulk.
Mulk bu ñu darbu ci 20 muy waduudu. Waaye boo ko divisé ci aadama muy 45, dafa lay jox 40. Kon Cheikh Bounama ay mbiram dañ ko koo lemal. Dégg nga, léegi nag bi nga xamante ni maam Cheikh Sidi Mokhtar Kounta defloo na ko loolu ba muy ñëw, maqaama bi Cheikh Bounama Kounta ñëwee Sénégal, ma xutbu waar la.
D'accord.
Léegi xaw su boobu nag, soo ko jëlee, boo ko diviser ci 108 xaq, daf lay jox axat bu ñu xaq bu ñu darbu ci axat.
La ilaha illallah.
Parce que yaa ngi may dégg? La moom li ko war a indi ak bu ñëwee lan la war a liggéey, bu ñuy ñëw fi mu fekkoon réew mi.
Dëgg la.
Mu fekk fi Lan lañ leen xamee woon?
Waaw. Ak i teeñ kay.
Sàngara, ku mën sa moroom duma, nit doo ko fay, ñëw fi alal nit nga jël ko, toolu jaambur nga jël ko, soxna jaambur nga jël ko, xeex ak nit duma ko, jël alalam.
Waaw. Wallaahi. Wallahi.
Dégg nga? Léegi nag Cheikh Bounama bi muy ñëw, dafa ñëwoon ngir génne waa réew mi ci 1800 boobu, jamono boobu, ñu génn ci lënd mu kéefar googu ñu ne ñoom dammeel yi, indi leen ci nuurul iman.
Allahu akbar.
Dugal leen nag ci leeru ngëm Yàlla. Yàlla def bi maam Cheikh Bounama di ñëw lemal suuf si. Bi mu ñëwee fekk bëgg a falu, lépp maam Cheikh Abi Naamatu Kunti yu ay fasam.
Bëri ma penn ci bu dey.
Cheikh Bounama Amari Ngoone Ndeela bu jooja menda, magam bu jigéen la. Pour wax la, jigéen dafay gis leeru góor Yàlla ak xale. Bi Cheikh Bounama may ñëw, 20 at ci la ñëwee ci réew mi, Moussa.
20 at.
20 at. Te li gën a yéeme ci mbiri Cheikh Bounama, bi muy ñëw fii amul benn interprète, amul kuy wax muy wax nga koy tekki li maam Cheikh Bounama may wax.
Te naar la.
Te naar la. Loolu li nga ci wax mooy góor Yàlla. Yàlla da koy xamal lépp, ndax wattaqullah wa yuallimukumullah. Soo ragalee Yàlla day xamal. Waaye nag jombiwul, ndax fi mu jaar la ci tarbiya bi mu jaar. Bi mu ñëwee mu lebal ko fas yi, Birima tasaare fas yi. Bi mu war a fay maam Cheikh Bounama jot, Cheikh Bounama ñëw di ko fayee ko, mu ne ko fas yi sànq naa ko, te li ma war a jox fay nekku fi.
Loolu de yàgg na ci buur yi.
Waaye dañuy wax ni góor Yàlla soo matee li nga dëgg, Moussa.
La.
Cheikh Bounama ne ko léegi nag, comme li fi war a nekk pour nga fay ma ko ñëw fi, neel xàcc na. Birima ni ko su ma nee xàcc na, fas yi tasaare naa ko. Nu muy ñëwee? Mu ne ko yow waxal xàcc naa rek. Cheikh Bounama, Birima ni ko xàcc na, mu ñëw ni maxtaala ki mu àndaloon jaam boobu, ni ko sampal ma ñetti xer. Mu samp ñetti xer.
Ñetti xer fas.
Ñu fas. Cheikh Bounama jublu penku, xëcc kurusam, fas ñaxal dugg ci dëkk bi.
Fas yi départ fañ ne woon kus nekk.
Moussa.
Allahu akbar.
Xam nga alxuraan, Yàlla dafa ni wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum.
Wallaay wax nga.
Loolu du am.
Aha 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 Waaw, du am de.
Du ñëpp. Am na ñu ko xam.
Waaw.
Ndax nit mën na gis nit xam ne ne si yow. Bis bi nga war a génn àddina, ña lay sang, bis bi nga buñ lay suul, fa nga war a jëm yépp, góor Yàlla dañ ko da koy xam, ndax dañ ni nitu Yàlla mooy Yàlla.
Bi mu defee loolu, jooja mbenn moo ñëw ci Birima ni ko kii di ku nuy nax. Dangaa bëgg moom Kajoor? Mu ni ko ah. Mu ni ko demal nga wax ak moom. Bi mu ñëwee, Cheikh Bounama da ko wan ginnaaw ni ko waxal li nga bëgg te dem. Mu ni ko damaa bëgg a falu. Mu ni ko suba di nga falu.
Allahu akbar.
Loolu lu ko mën mu ja Moussa, jubóog sa borom, maanaam ijaaba. Jaamu Yàlla ba Yàlla may la ijaaba boo xamante ni loo def ko. Cheikh Bounama ni ko dinaa la jox ñetti firnde.
Ñetti firnde.
Tey su guddi ngelaw lu xonk cur dina ñëw. Ni ko beneen bi mooy sa soxna dafa ëmb te góor la ëmb, su juddoo na mu ko tuddee. Ni ko suba di nga moom Kajoor.
Allahu akbar. Déggal bi léegi nag.
Ci 20 at.
Tëj na boppam, day ubbi ay gëtëm.
Waaw, xam nga lu tax? Daf ko bëgg a wan loo xamante ni ci wàllu Yàlla lu ëpp boppam, mu bëgg a jël xaqiiqa soo ko def ci moom.
Dëgg la.
Bi guddi gi jotee, ngelaw lu xonk li ñëw, Birima ni benn ngoog curu sax. Ñu doxal tuuti, mu dégg liir buy jooy, mu laaj ñu ne ko sa soxna si moo yeewee ko. Mu ni lu mu am? Mu ni góor. Mu ni Cheikh Bounama Kounta ngi noonu.
Allahu akbar.
Ñu xëy ñu tàgge ko ki moomoon Kajoor. Léegi nag foofu nag ci waxtaan wi ci diggante Cheikh Bounama ak Birima, jamono da koo soxla ci jamono bii. Ndax daf ko laaj ni ko léegi comme ñaanal nga ma ba ma moom Kajoor, lan laa lay xor? Tey bu doon tey nga ñaanal nit mu doon président, da nga ko naan oto laa bëgg, ma xaalis laa bëgg, ay étage laa. Mais Cheikh Bounama dafa màndi ci tawxiid.
Allahu akbar.
Dafa man maam ci wiital Yàlla.
Xoolal li.
Dafa màndi ci ragal Yàlla, màndi it ci xam boroomam, xam ni moom li koy jariñ du jóge ci nit, ci boroomam lay jóge. Mu ni ko suuf su ma tuur sama ñaq, jaamu fa Yàlla ba keroog dogalu boroom bi di agsi. Waaye da ko wax benn aaya ni ko inna muluka iza daxalu xaryatan afsaduha wa jaalu a'izzata ahliha a'izzata ahliha wa kazalika yafaluun.
Wallahi wax na.
Innal muluka, naka ko nguur, iza daxalu xaryatan afsaduha.
Wallahi.
Suñu duggee ci ab dëkk, dañuy yàq dëkk ba. Léegi loolu Cheikh Sidi Muxtaar daf ko firi. Dafa ne xarya bi, dëkk bi mooy xol bi. Buur day ñëw fekk dëkkub diine, dëkk ba ñu samp ko ci ragal Yàlla, samp ko ci maandu, samp ko ci istiqaama muy njub, samp ko ci kóolute muy wóolu sa boroom, samp ko ci ixlaas muy sell. Waaye jamono bu buur duggee ca dëkk boobu jëflanteeg waa dëkk ba, afsaduha.
Oh, dégg naa dëgg.
Maam xol bi yooyu yiw yi ci newoon, ña dëkk ci dëkk ba, dafay dindi loolu, wa jaalu a'izzata ahliha azilla.
Commencé insérer.
Merci.
Bëgg àdduna, alal, bëgg étage, bëgg sañse, Dëgg la.
bëgg àdduna, bëgg alal, bëgg sol, ba sa noonay maam réer la. Ñii la ko Seex Sidi Moxtaar Kunta firi.
Dégg naa la, est-ce que.
Mu ni kon bu ñëwee, wilaaya ga sampoon dëkk ba, yiw ga sampoon dëkk ba ak maante gaak yooyu, buur bi day ñëw collaborer ak yow, di dindi yooyu ci yow, jël jikkoy boppam def ko ci, bañ ne xanaa kii diw juru ko, wala kii bokkul ci famille sàngam, wala kii nangam ak
Sëñ, est-ce que du loolu moo tax la mag ñi mënun démb, ndaw ñi mënuñu ko, te donte barke maam baa ngi fi, waaye tey mënu loolu daf leen a xaw a gañe?
Barke day sànq.
Day sànq.
Day sànq.
Ah.
Cheikh Ahmadul Bekaay.
Waaw.
Bu musaana am 10 doom, danaan Yàlla sama doom yi ku ci dul doon wàll rayal ñi ci des.
Ah.
Ci kunta, benn kunta la daan doon ci àddina, ku ci dul doon wàll yu rek na ko Yàlla rey.
Allahu akbar.
Benn bis bi mu amee ay doom, soxnaam si ñëw fekk guddi àjjuma bu dem ci xadratu ilaahiya, bu ñaanee ba jóg taxaw, dëkk néeg bi day leer. Wujju wi ni ko gis nga nee muy def ne bu jógee taxaw, sa doom yi su dul doon wàll yu ñëpp lay rey. Bu taxawee rek dawal téye tànk yi. Bi mu defee loolu ba Cheikh Ahmadul Bekkaay jóg taxaw yëkkati, soxna si daw téye tànk yi, ni ko tin ma ci sama doom yi. Xool bu ko gestu ni ko yàq nga sama liggéey. Ni ko àddina bii ku fi dul doon wàll yi loo fiy def?
Oh, ci mag ñi.
Léegi li nga laaj ñi Moussa, mag ñi li ñu am ci Yàlla dañ ko am ci doylu.
Ci doylu.
Doyloo Yàlla.
Doyloo Yàlla.
Toog ci der bi di wax ak seen boroom. Dem wut tool di fa bay di wut. Bu waxtu julli jotee ñu jiitu ci jàkka ja, jiite julli gi. Waaw, léegi nag bu ñu teggee sunu tànk ci der bi, tegg suñu tànk ca tool ba, tegg suñu tànk ci jàkka ji, jël suñu tànk teg ko ci kër président ak ministre ak député bi, loolu ñu daal ñoo ko teg suñu bopp.
Wax nga dëgg de, loolu dëgg la.
Lii moo tax la mag ña manoon.
Bàyyi nañ doneel ga.
Ah, sama sëriñ, sëñ Mouhamed Baba Kunta daf moo xam.
Yal na Yàlla sàmm ko, yàggal ko fi lool sax.
Wali kaamil. Mënuma dafee ma ne ko mun ma maa ngi ci àddina. Mais séquñu dara. Fàggulu ma ko dara it.
Wallaahi.
Ni ma nag lépp loo ne lu ne xam naa ko. Waaw, Sëriñ Moussa su mun xam ruux taalibe buy génn, munta xam ni taalibe bi nekkee, boo ko ñëwee ne ko aslamtu laka nafsi, sa bopp. Maam Cheikh bu naa ma ni ko wabtaxi fii ma aataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Ni ko yow Birima nag, lii la Yàlla jox muy nguur, bu ko def yat te population bi di dóor, bu ko def jaasi te nit ñi di rey, bu ko def ndam di toroxal nit ñi, parce que loolu taxul Yàlla jox la ko. Moo tax wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ni Yàlla rafetalee ba xañ nguur gi ñépp jox la ko, rafetalal noonu jëm ci nit ñi. Wala tabxil fasaada fil ard.
Wallahi wax nga dëgg.
Bul sàkkoo yàq suuf. Xam nga lan moo loolu du jël suuf si di xëpp?
Mooy lan?
Mooy yombalal nit ñi ak mbon. Wala tabxil fasaada fil ard.
Kama tara.
Mooy yombalal nit ñi ak mbon, yombalal leen naan sàngara, yombalal leen góor jigéen, yombalal leen lesbienne, yombalal leen lépp luy xeetu lu bon rek. Yàq nga suuf.
Dëgg la.
Inna Allaha la yuhibbu, ni ko Yàlla bëggut kuy yàq. Lu ñuy dund ci jamono Moussa. Kon diggante maam Cheikh Bounama Kounta ak Birima, ñaari aaya alxuraan yi rek doy na sëkk ci képp koo xam ne doomu soxna nga, nga dund ko. Waaye doy na sëkk ci képp koo xam ne nitu nguur nga, nga delluwaat ci la Cheikh Bounama jàngaloon Birima. Ndax bi mu ko ñaanalee ba mu toog, Cheikh Bounama bàyyiwu ko, da koo defar.
Da koo defar.
Da koo defar. Moo taxoon mu wan ko karaama bii.
D'accord.
Pour bopp ubbeeku. Pour mu xam ni kii lu ne mën na koo def ci moom.
D'accord.
Waaye nitu nguur su la menacé tey, fanaan ci jàmm, bu xëyee tëj la. Moo tax mag ñi
Lu wér daf menacé tey nga ci jàmm.
Buy xëy jabal gaa ñi leen jëli leen ko.
Si lu wér.
Parce que xaqiqa bi nga xamante ni moom la mag ñi doon woon di def, di xaqiqa bi mag ñi doon woon, fekk nit ku yàqu yaxeet ba ñu dootu baax ñu defal loolu. Su demee ba léegi maa mel ni loo xam ne amatul, kon danoo war a seetaat suñu bopp.
Dëgg la.
Kon loolu laa lay
Barakallah, barakallah. Cheikh, na solo diggante bi tënkal nga ñu ko si ñaari aaya, si diggante 1800 bi Cheikh Abou Nahama ñëwee fii Sénégal, waaye ak damel yi nga xamante ñoom la taseel ak li mu jëflante ak ñoom ngir ubbi seen bopp, ngir mën na def si ñoom la muy def si ñoom, waaye ngir mën leen teg siraatal mustaqim. Fa tabarakallah, yal na Yàlla fayal. Sëñ bi, ginnaaw bi Cheikh Abou Nahama ñëwee Sénégal, Yàlla dogal na samp na dëkk bii nga xam ndànk, waaye mel na ni lu njëkk Yàlla di ko wërsëgal ngir di njaboot ba kenn ku ne mu samp la. Tey nga dégg Njaasaan, fee nga dégg Ndeer, fee nga dégg gu yet. Lan moo waral lool? Te avant ñuy egg foofu, mel na ni am na ku ko doon dab si. Kooku kan la?
Jërëjëf oustaz, jërëjëf. Ndax borom ndànk di Cheikh Bouna Ama Kunta, turam di Sidi Ahmed.
Sidi Ahmed.
Sidi Ahmed mooy turam. Moom ak Birima. Bi Birima loolu ba noppi ñu ko wax.
Nu mu ko wax?
Dañu ko waxal ashhadu wa ashhadu anna Muhammad rasul.
Intégré ko.
Mu bokk. Baytul Birima ni ko ci kaw suuf Bu dul Yàlla, yow laa doy ci lépp. Gën a yokk diineem, jàngal ko. Ba tey ren sax thème bi loolu la. Ren thème bi mooy responsabilité chef religieux ci société bi. Modèle Cheikh Abina Ahmadul Kunti radiyallahu anhu.
Très important.
Ma wax ni lii rek mooy thème bi. Cheikh Bounama moom wanal nañu boppam sànq, wax naa ko porte-parole bi. Nee naa ko ñun defaguñ dara, lépp moom la.
Dëgg la.
Daa defar ba mu baax, ñun ñu ñëw, buñ doxee mu baax jëm kanam, suñ doxul te mu bàyyi ñu fi, baax na bu yàgg te day jëm kanam. Mu ni ko nanga ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci lan?
Jàngale gaa nga.
Waaw, mu ni ko parce que kilifa diine yi, responsabilité boobu ñu ci bëri moom lañu rate.
Dëgg, te moom lañ leen soxlaa.
Moom lañ rate, moom lañ soxlaa.
Dëgg la.
Amul kilifa diine gu war a ragal kilifa àdduna.
Absolument.
Parce que àdduna fii lay am.
Dëgg la.
Diine fële la. Moo tax Seydi Abdou Khadre Jilani bi ko àdduna wuysee, mu ni ko da ngay sonal sa bopp, waaye man manuma ci yow dara. Ba dama laa ginnaaw bu yàgg, ndax àdduna bi ma ko Yàlla joxee, sama ginnaaw loxo laa ko teg, moom Seydi Abdou Khadre Jilani.
Allahu akbar.
Ndono loolu nag ci maam Rasulullahi la ko doon ne.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci ndono loolu moo wàcc ba ci Cheikh Sidi Mokhtar, waaye moo wàcc ba ci Seydi Cheikh Sidi Ahmed Cheikh Abina Ahmadul Kunti radiyallahu anhu. Mu ni ko Birima, nanga ragal Yàlla ci Yàlla mi la jox nguur gi. Nguur kenn du ko jox kenn, Yàlla rek moo koy joxe. Moo tax léeg-léeg nga gis nit ku amul, mën na ni ashadu an la, waaye xol bi leeru Yàlla nekku ci.
Dëgg la.
Kuy xol ku Yàlla nekk ci sa xol, ngay dund Yàlla, am tawxiid li fi Cheikh Bounama indi, ah, di nga xam ni nguur nit du ko jox nit, Yàlla rek moo koy joxe. Mu ni ko na nga ragal, waxul ko, mënoon ne ko na nga ma ragal, man mi la ñaanal ba nga am nguur. Waaye dañ ko ittaqillah allazi ataaka al mulk. Na nga ragal Yàlla mi nga xamante ni moom moo la jox nguur gi. Ci lan? Mu ni ko ci jaamu Yàlla yi. Bu leen jaay doole, bu leen wan sa kartan, ndax yooyu yëpp dañ la ko abal, bis dina ñëw ñu takk la ba nga kii dugal la ci biir bàmmeel. Te bu boobaa loo liggéey loon Yàlla doo ko fekk. Ni la ko waxee. Nit nag bu dee da nga dem ba am njaboot di ko ragal, kooku jaratu ko.
Jaratu ko wala.
Kon nit ki, ñun kilifa diine yi, li ñu war mooy suñu digganteeg nji ak jiite àdduna yi, ñu leen di wax dëgg. Bi mu ko waxee, xam nga lu ko Birima wax?
Waaw.
Samaan wa taatan, nii la ko wax, nii la ko sëñ Mohamed leen nettalee. Mu ni ko dégg naa li nga wax te danaa ko topp ba mu mat. Mu ni ko nag dama doon laaj lan laa lay, comme ni ko kii waxee, lan laa lay wexal. Mu ni ko bi ma fi duggee ba léegi, dëkk bu ma dem defal naa daara, tuubal naa ñi li ma fi tax a jóg, waaye dama bëgg dëkk boo xamante ni fu may dem, man ak sama njaboot ak taalibe yi, waaye samp fa taalu jàng boo xamante ni du fay ba ila abad.
Loolu doon seen waar.
Birima ni ko nañu ànd dem, jox ko fas. Cheikh Bounama war fasam, Birima war fasam, ñu dem ba di dox, fu ñu dem bu ko tibbee foon ko ni ko déedéet. Ayuba wax na sànq li gën a yéeme nag ci Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu. Ba léegi nit ñi kenn mënu laa wax ne kii moo nekkoon interprète am. Maanaam bi mu ñëwee naar la déggoon, xasaaniya ak arab.
Yéeme na de.
Waaye moo daan waxal boppam li mu bëgg a wax. Loolu nag kës fu la.
Waaw.
Bu Yàlla yónni nitu Yàlla, bu Yàlla yónni dëkk bu mu la yónni, dana la ommatal Lang boobu, ndax Yàlla moomu lang.
jox langu. Waaw.
Ku dégg lang Yàlla la ko déggloo.
Wax dëgg de.
Moom mooy xadiru ala kulli shay'in, mooy aji am kàttan ci lépp. Bis bi mu ñëwee nag, mu dox ba suufu ndànk. Ndànk baatu wolof la rek. Waaye dëkk bi dëgg-dëgg turam mooy baldatun tayyibatun wa rabbul xafur. Mu ni sëgg ci suuf si fóon ko ni ko huna baldatun tayyibatun wa rabbul xafur. Mu ni suuf si day mooy suuf soo xam ne Yàlla ju bëri yërmande, juy jéggale moo fi nekk. Yàlla fépp la nekk. Yàlla moo ngi fépp, waaye Yàlla ci xolu nit Yàlla la gën a jege. Ci xol yëpp la nekk. Xol yëpp la jege. Waaye Yàlla ci xolu nit Yàlla ci la gën a jege.
Dëgg la.
Kon loolu moom la Seex bu naa ma junj rek ni fii day bor buy jéggale buy bëri yërmande moo fi nekk. Loolu nag mooy sancug ndànk. Kon li waral dëkk yooyu dinaa la ko wax. Bu dee Njaasaan la, ñu sos ko 1883.
83.
Borom Njaasaan di Cheikh bu naam, Cheikh bu Mohamed Kunta mooy caatu Cheikh bu na ama radiallahu anhu. Génn na àdduna ba ñetti weer Cheikh bu Kunta soo ko gane àdduna.
Ah bon?
Waaw. Cheikh Bou Kounta xamul woy juróom, Cheikh al Bekaay taaw la xam.
Est-ce que
Sama maam. Mu ni ko moom sax bàyyi la ko daan wax, papa la ko daan, moom la foogoon ni mooy wayjuram. Mu dem ba jëmmi jamono nag, mu ni ko man du ma sa wayjur, ñoo bokk benn wayjur. Waaye liggéeyam ci askan wi ak liggéey ci famille bi moo tax mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay rakkam, ñoom ñëpp wayjur nañ ko defoon, muy Cheikh Albekay Taaw. Moom moomu nag liggéey bi sax bu egg ba fii, ginnaaw bi waajuram génne àdduna 1840, Yàlla ci moom la ko jaarale. Moo dem ba sanc Ndeer. Loolu Ndeer, borom Ndeer, jarbaatu Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu la, ñëw doon ko dabu si. Waaye Cheikh Bounama wëlbati ko waat, joxaat ko taawam bu jigéen muy soxna Fanma, muy Cheikh Sidi Xoy. Mu sanc Ndeer, liggéey tamit, liggéeyal Yàlla liggéey bu amul werante. Nekkoon nit Yàlla bu mat. Loolu tamit moo yóbbu sanc Buuna. Ñu nuyu tamit xalifa ba fa nekk di Cheikh bu Mouhamed Kounta, ñu bokk benn turandoo. Muy ka ko sanc di sëriñ di maam Buuna Bekaay, di taawu Seexal Bekaay bi ma lay wax, Oustaz. Loolee dox ba egg Ndeer, ba egg Guyette Chérif. Guyette Chérif dinaa la ko wax lu yéeme. Gis nga Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu, kashfu daf ko judduwaale, maanaam martaba kashfiya daf ko judduwaale. Ci loolu bi nga xamante ni soxnaam, soxna Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu, di sunu maam, di maam Roqaya Kumba Serif, bi mu ñëwee ni di wax ci Cheikh Bounama, di ko xibaar ni ko Marème bun Boxdaat dafa nekk jigéen. Cheikh Bounama fi mu soona dañu ko kooku góor lay doon, jàppal. Mu ni ko man lañ koy tuddee ñaar. Mu ni ko dana doon xaadi, maanaam attekat lay doon ci diine. Mu ni ko doon aalim lay doon, doon taqi. Mu ni ko dina doon boroom xam-xam, dina doon nitu Yàlla, te turam tamit dana siiw. Cheikh Bounama ci génn na àdduna ba génn àdduna lu yàgg, xaadi Bounama Sidi Sërif ñëw, borom sàq ki nekkoon sàq buur bi, damay fàtte turam, daal di koy def xaadi, muy àtte Kajoor. Demba War Sàll.
Ah, Demba War.
Radiyallahu anhu, boo bokkoon na ci kës fu yu ko Yàlla laal daan wuññil. Amoon na taalibe bu tudd Moustapha. Boo demee ci kaas bi sëñ Mahamad da nga koy nettali, mu ni su Cheikh Bounama Kounta taalibe bi dafa génn àdduna, mu ñëw toog ci wetam, ñaanal ko pare ni ko yaa Moustapha. Moustapha ni ko labay ko, wuyu ko. Mu ni ko loo gis? Mu ni ko gisaguma, gis naa ñaar ñu ñëw toog. Sëñ Mahamad ne lim ci jublu mooy Munkir ak Nakir. Nee na biñ demee nag, mu ni ko laajaguñ la dara? Mu ni ko déedéet, laajaguñ ma dara. Sëñ, xam nga lu Cheikh Bounama Kounta wax? Ni ko amaana ñoom duñ la laaj dara ci biir bàmmeel. Boo demee ci kaasif daa ko fa fekk. Loolu kës fu la. Bi ci topp mooy Njaasaan nga wax, ak Ndeer ak Sanc Buuna ak Guet ak yeneen dëkk yoo xamante ne ñoom ci biir dëkk bi, ñoom ndànk mooy seen asl. Si wax naa Cheikh bu Mohamed Kunta kii woy juram muy Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu, ak li ko tax a sanc, li ko tax a jóge ndànk ñëw sanc ko, sanc Njaasaan, mooy ci digal rek. Ndax Kunta lépp lu mu daan def rek ci digal la ko def. Sanc ko 1883. Waaye di la wax ni oustaz, Kunta liñ ko xamee mooy jàngale ak yar ak tarbiya.
Dëgg la.
Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu, bi mu fi ñëwee, ay ceddo la fi fekkoon. Fekk fi li wolof daan wax lambi golo. Ku jóg daa ku lambi golo, ku jóg daanu, xaw ma nan yaa ko moom.
Wallaay.
Maanaam ku man sa morom rek fa fàdd. La Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxoon mu ñëw, fa arsala fiina ahmad al xaqi xayyada nabiyuna xaamal wujudi waxat xala. Li Cheikh Abdou Xajara waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi ñëwee dafa fekkoon àll bi lëndëm këriis, dënn bi dën tooñ bëri, lépp bëri. Nee na nag moom mu effacé yooyu yëpp, génn ko fi. Waaye loolu li ko mën a génn dëgg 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 mooy taqwa. Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu daan na tarbiya mbooloo mi, njabootam, njaboot gi dina wax ni yaa bunayya, yaa bunayya, aleykum bi taqwallahi.
Fa innaha sababu kulli fatxin wa sulamu alladi yurtaqa bihi ila kulli najah. Maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla mooy boo bëggee ibbeeku am wërsëg, boo bëggee ibbeeku sa digganteeg sa borom kumpa gi deñ, boo bëggee yegg sa digganteeg sa borom fatxu, boo bëgg am nit ñi bëgg la, nit ñi sopp la, mu ni fa innaha sababu kulli fatxin. Nee na ragal Yàlla mooy sababu bépp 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 ibbeeku, bépp bunt boo jub rek mu tëju nga bëgg mu ibbeeku, nee na ragalal Yàlla. Nee na nag ragal Yàlla itam mooy échelle bi nga xamante ni, échelle bi nga xamante ni soo bëggee egg ci mucc, nee na foofu échelle boobu moo gën a gaaw, muy ragal Yàlla. Li nga doon wax sànq ci doylu, Cheikh Bounama Kounta radiyallahu jàngal nañu ko. Nee na nit ki bu bëggee am ngardaanoo li nga xamante ni mooy doylu, nee na li ko Yàlla wërsëgale daf cay yam. Nee na ki nga xamante ni nag daa bëgg a dund ci ak ñàkk, mooy li nekk ci yeneen loxo yi mu koy xemmem rek. Waalamu yaa bunayya an man xanaa bi ma xasama allahu lahu maata ganiyan wa man madda aynahu ila ma fi aydi naasi maata faxiran. Nee na képp koo xamante ni nekk sa loxo daf la doy, Yàlla wërsëgal la ko, nee na kooku di nga dund ci ak ba dee ci ak am. Waaye di nekk ci loxo yi nit ñi, nee na nga bëgg koo di ko xemmem chaque jour, nee na di nga dee ci ak ñàkk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni alxanaatu kanzun laa yufna.
Jërëjëf.
Nee na Yàlla magasin bi nga xamante ni du jeex, nee na moom mooy ragal Yàlla.
Wallahi.
Kon lii nga xamante ni moo nekkoon njàngalem Kunta, loolu nag moo indi ndànk gàmm gi ñu dëgmal.
Ñu ngi si ñaata édition?
Mi jàppal ni 1840.
Waaw.
Ba jamono ba 2022.
Waaw.
Ñoo ngi gàmm.
Waaw.
Xëy na nag façon yi mën naa wuute.
Def nay fan.
Ndax Seex al Bekaay Taaw radiyallahu anhu bi mu fi toogee toog na fi 45 ans. Bi mu fi toogee saa yu xew-xew bi jubse yu bu amee dana woo taalibe yi ak njaboot gi mu ko seqal, ñu toog wàcce kaamil def ay ñaan, ñaanal ko seen wayjur.
Gàmmoo ngi noonu wallaay.
Léegi nag jamono mooy dox ba nii ñu koy doxalee nii ñu koy doxalee nii.
Dëgg la.
Ba tey it lañ daan ca dañ ci daan jublu mooy fexe ba defaru, ku fa ñëw defaru sa digganteeg sa borom. Waaye ku fa ñëw am connexion sa digganteeg Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu.
Jërëjëf.
Te connexion du ci am lu dul lenn, du am addi du bari, du am donte am na njëriñ, du doon kii solu, du doon lenn rek la, mooy indaale fa ragal Yàlla. Cheikh Bounama Kounta daan na wax ni nit ki ndànk fii ku fi narta aajom narta fajoo, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi ñëw. Te it dénkoon nañu ni ci ragal Yàlla googu moom ci waxam mu ne ala kullu unsin ma ala allahu waxsatun ma ada allahu waxsatun wa kullu habibi xayruhu sa yabinu. Nee na maa ngi leen di dénk ngeen wut wéeruwaay. Nee na ngeen wut wéttaluwaay. Ñu ni ko kan nañu wut wéttalukaay? Mu ne Yàlla.
Yàlla.
Yàlla mooy wéttalukaay, ndax ëllëg daa soxla foo ku lay wéttali te doo ko am ci biir bàmmeel. Nee na na nga wut soppe. Ñu ni ko soppe bi kan la? Mu ne rasulullahi.
Sallallahu.
Nee na mooy soppe boo xamante ni xat-xat lu mu xat-xat xat-xat boo ko woowee mu wuy si la.
Jërëjëf.
Kon soppe boobu rek moo mat soppe.
Jërëjëf.
Kon loolu mooy gàmmu gi. Muy le 13 safar bii.
Le 13.
Di le 10 septembre. Bi ami shahsin bi jëddi min safarin. Mawtu abina amata cheikhu sirri.
Allahu.
Génn àdduna ci 1840. Ci weeru safar di 13 safar. Mu ñu ni kan moo génn àdduna? Mu ni kilifa gu mag gi nga xamante ni mbooleem luy mbóot jokk amoon na ko, mboolem luy mbóot Yàlla yankaloon na ko.
Ñank ma noonu.
Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy dund Cheikh Bounama Kounta radiyallahu anhu.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bou Mouhamed Kounta. Pape, ñu ngi ci génn gi cëppaandaw gi, ñu ngi ci li nga xamante ne mooy comité d'organisation bi, te ngeen nekk leen fi di doxal mbir yi. Fa tabark ñoom ñu nekk wàll gi, ngeen nekk wàll bu ko defee bu ngeen bàyyee yéen ñëpp ngeen tase si digg bi. Ku Kon bu ko defee, comité d'organisation bi boobu ba léegi yéen a ngi koy déroulé, te sëñ Ablaye Fall fa tabaarakal de coordonné ko, kenn ku si ne am foo si jàpp, parce que gam bu amee war a taxaw si dëkk bu mel noonu, dina laajte ay taxawaay, day doon CRD wala mu doon CDD, ainsi de suite. Donc lay wàllu sécurité, ndax préparé nañ ko? Lay wàllu assainissement bi, ndax préparé nañ ko? Lay wàllu gestion li nga xam mooy culturel, ndax taxawee nañ ko? Yooyu yëpp, fuñ si toll si taxawaay yooyu nga xamante ni ñu ngi koy waajal ngir bés bi nga xamante moom mooy le 13 safar di 10 septembre, incha Allah bi ñëw.
Waaw, sëñ Moussa, dafa am lu Cheikh bu junj balaa ma ne kii mu tënk ko rek. Muy maam Cheikh Bounama, bi mu fi ñëwee, dafa am benn njàngale bu mu jàngale boo xam ni képp kuy nit war nga cee bàyyi xel. Waxuma la ak jullit. Maam Cheikh Bounama bi mu ñëwee, jël na soxna suñuy wax Roqaya Kumba Shérif. Kooku shérif la. Waaye jël na soxna suñuy wax soxna Pëye Fay, séeréer la. Jël na soxna suñuy wax soxna Coro Juuf, séeréer la. Lan la ciy jàngale? Kullukum min aadama wa aadama min turaab. Jàngale waat ni aaya ba nekk ci suuratu Xujuraat: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon day delluwaat ci taqwallahi bi kii di wax. Kon ku ragal Yàlla rek dugg nga ci biir surafaaw yi. Muy benn. Ñaareel bi, mu wax ci génnu àddina maam Cheikh Bounama. Dama lay wax, Cheikh Bounama léppam baatin la. 1840 la wax la génn àddina.
1840.
Te 1840 boo ko divisé ci 92, 20 Muhammad la.
Allahu akbar.
Kon dafa lay wan ni yonent bi salaay salaam dafa tëbb Cheikh Bounama ci ëzël la njëkk muy ñëw ci alamu naasul bi. Beneen bi mooy mu ni Cheikh Bounama Kounta mi ngi génn àddina ci 13 safar. 13 ci lu muy dellu, day delluwaat ci ahad gi mu juddoo woon. Ci dund Cheikh Bounama yëpp wéetal Yàlla la, génn àddina Cheikh Bounama yëpp wéetal Yàlla la. Wàllu woowu nga wax nag ci mbiru organisation baak yooyu, ah, jombut ñoom sëriñ si, incha Allahu rabbi, ñoom loolu, ndax ñun fii lañ féete woon, ñoom ñu nekkoon ci côté boobu, xëy na moom dina ci leeral.
Parce que li ñu féete fii, yéen am nga ñu ngeen doon doxal fii.
Ñun fii li ñu doon doxal mooy comme wàll wu mel nii. Bu ñu waree dem ci rajo bi ñu dem, bu ñu waree dem ci télé bi ñu dem. Léegi nag lu jëm ci wàllu dëkk ba ak wàllu état bi ñu jëflante ak ñoom, moom dama koy delloo Cheikh bu mu leeral loolu ba xam.
Waaw, Cheikh, bu ko defee rek nga tënkal ñu fa, ndax waxtu yi moom moo ñu ndar kepp ci tolluwaay yi.
Ci tolluwaay yi.
Waaw, li nga xamante ni moom mooy bis bi.
Waaw.
Ndax yëpp mat na wala ñu ngi ci à terme daal?
Waaw, alhamdulilah. Tolluwaay yi, li nga wax noonu sànq ni CRD, CDD nañ def Tiwaawan. Loolu itam danañ ko bàyyiloo xel ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu woowu, muy gouverneur wala président de la République, ministre de l'Intérieur, ba egg mu war a egg. Ndax ndànk toll na ci dimension boo xamante ni lépp loo xamante ni day daa war a day am ci këru diine yi, war na faa am.
C'est lu wér.
Ndax 1800 ba léegi yàgg na.
Du tey.